Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Noo ngi leen di sant bu baax ci laaj boobu. Lu am solo la, ndax laaj day ay xeet. Am na laaj yooyu ki koy laaj dafay bëgg a am xam-xam tax muy laaj, waaye dafa am laaj boo xam ni ki koy laaj dafa jubloo jàngale, bëgg ñiy déglu mbaa ñi fekke am xam-xam. Mel na ni sa laaj bi dafay dugg ci laaj boobu ma wax léegi, muy laaj bu mel ni bi Jibril laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy noonu ñu koy nettali ci xadis bi Omar ibn Xataab nettali, wax ni dañoo toogoon ci jataayu yonente bi benn bis, nes kii si am jenn jëmm ju fa ñëw, mi ngi sol yére yu weex tàll, kawar gu ñuul kukk leer. Kenn ci nun xamu ko, te dëkk bi xamante nañ, bu fi dëkkoon war nañ ko mën a xam. Te it gisuñu ci moom jeexee ci tukki, melut ni ku jóge fu sori. Nee na ba mu ñëw sukk ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fab ay loxoom teg ko ci ay bëti woom, laaj ko ne ko: "Yow Muhammad, dama bëgg nga leeral ma lan mooy al islaam." Yonente bi leeral ko islaam, mu ne ko: "Lan mooy al iman?" Mu leeral ko liimaan, mu ne ko: "Lan mooy al islaam?" Mu lan mooy al ihsaan? Mu leeral ko ko. Mu ne ko: "Léegi kañ la bis penc?" Yonente bi tontu ko ne ko: "Loolu kii nga koy laaj tenewu la ci." Léegi bi mu demee nag, bi ñu amee ay fan, yonente bi daf laaj Omar ni ko: "Ndax ki doon laaj xam nga ko mu doon?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Jibril la, dafa ñëw ngir jàngal leen seen diine." Mu mel ni kon Abdullahi wa xadimu rasulihi ji Sëriñ Tuubaa tudde boppam day dugg ci cadre laaj ngir jàngal ñi koy dégg te xamuñu dëgg-dëgg lu muy tekki. Waaye man damay wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: "Afdalu kalimatin xultuha laa ilaha illallah." Baat bi gën ci bu ma wax man maak yonent yi ma jiitu woon yëpp mooy baatub laa ilaha illallah. Mu mel ni diine islaam li la ciy dugal kon mooy nangu laa ilaha illallah jooju, mooy nangu ni amul benn yàlla bu wér bu dul Yàlla, benn yàlla bu ñuy tudde yàlla te mu wér bu dul Yàlla amul, Yàlla képp mooy Yàlla. Muhammad it nga nangu ni ab yonenteem la. Kon loolu li muy tekki mooy lépp lu nu doon lu nit ñi di jaam nga bàyyi ko. Muhammadu rasulullah it mooy fépp fuñ jaare Yàlla fu dul ci yoonu yonente bi nga bàyyi ko. Mu mel ni ñaari baat yooyu moom la Sëriñ Tuubaa ñëw jëmmal ko, dikk moom doon Abdullahi wa xadimu rasulihi. Mu mel ni ñaari baat la yoo xam ni dafay jëmmal laa ilaha illallah rasulullah. May wax ni sunu borom dafa wax ci alquran ni: "Ilayhi yasaadul kalimu tayyibu wa yarfa'u." Wax ju rafet, wax ju teey ji ci Yàlla lay yéeg jëm, waaye nag jëf ju baax sunu borom moo koy yëkkati. Mel ni laa ilaha illallahu kalima tayyiba la, waaye nag ibaada te mooy jaamu gi tax sunu borom bind nit ñi, mu ñëw di firndeel si laa ilaha illallahu jooju, moom kooku jëf la ju baax, mooy alxamalu saale. Sëriñ Tuubaa ne kon dafa ñëw jëmmal si baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasuli. Mu wax ko ay yoon ci ay mbindam: Qaala alxadimu al abdu wa huwa ahmadu, qaala alxadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu. Wax na ko ci xasida téere bu ñu tuddee Saadatu Tulab, fi mu wax ni: Yaquulu Abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu. Wax na ko ci xasida gu ñuy wax Maraaxib, Jaalibatul Maraaxib. Dikkaat ci xasid téereem boobu ñuy tuddee Tazawudu Sigaar, yàq ni wax ni: Yaquulu man laysa yazaalu yaxmadu Malikahu al abdul xadimu Ahmadu. May wax ni foofu lu yéeme feeñ na ci, ndax sëriñ bi baatub al abdul xadim mbaa xadimu rasul mbaa abdullahi wa xadimu rasul yi daf ko wax ay yooni yoon ci xasida yi, te yoon bu ñëw wuute ak na mu ko jëkkoon a waxe. Mu mel ni max naa mi soppikuwut ba noppi, waxin bi dana soppiku ba doon lu yees ci yow, te wax na ko ay yoon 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 ci xasida yi. Wax yooyu mu ko wax nag, fu mu toll wax tudde boppam Abdullahi wa xadim rasulihi. Kon war na noo jàngat xam lan mooy al ubudiya ak lan mooy al xidma boobu, ndax damay wax ni nit ñi ñoom bu ñuy xamle nit dañuy wax ni diw doomi diw, ñoom noonu la ñuy xamle nit. Waaye Yàlla ak xamleem du noonu. Moom dafay xamle nit ci ni diw mooy diw mi liggéeyee nangam, maanaam dafay andi rek diw ak métier mi mu koy liggéeyloo. Moom sunu borom bi mu xamle boppam dane inna niya ana allahu laa ilaha illa ana, mooy man mii man a Yàlla, amul benn buur bu dul man. Moom noonu la xamle boppam. Waaye bi muy xamle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, léegi abdu la ko tudde, abdullahi la ko tudde, wa rasuluhu, jaamu bi Yàlla la di ab yonentam. Muhammadun rasulullah la wax, muhammadun rasulullah, néewul Muhammad ibnu Abdillah, waaye dane muhammadun rasulullah. Mu mel ni kon Yàlla buy xamle jëmmu daf koy xamle ci mécceem. Mu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ngëneel lu mu am ci ngëneeli tey ak ëllëg mi ngi bawoo ci doon gum doon abdullahi wa rasuluhu. Waaye naka noonu it Sëriñ Tuubaa bépp ngëneel boo xam ne am na ko, muy ngëneelul tey ak ngëneelul ëllëg, mi ngi bàyyi ko ci doon gum doon abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon ñu jàngat ko, xam ko, lu am solo la. Abdullahi nag buñ ko waxee, dañoo wax ni maqaamam mi gën a kawe ci maqaamam doomu aadama digganteem ak boromam mooy mu nekk Abdullah. Ibnu Kasir day wax ci ab tafsiram di wax ni ñetti béréb yi gën a kawe ci maqaama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, abdu la ko fi suñu borom tudde, ab jaam. Benn bi mooy bi mu koy rañaane, maqaamam kawe la ci ay maqaamam, waaye subhaanalladi asra bi abdihi la wax laylan min masjidil haram. Kon foofu ubudiya la fi andi, tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci des mooy bi mu taxawee di ñaan sunu borom, jataay boobu yonente bi taxawee jàkkaarloog sunu borom di ko ñaan, jataay boobu ca maqaama yi gën a kawe ci ay maqaama, sunu borom abdu la ko fi tudde, wa innahu maqaama abdu la ko tudde foofu. Ba ca des alquran, foofu ba tey abdu la ko fi tudde, ñetti béréb yooyu. Moo tax am na benn borom benn sëriñu tasawuf bu wax suñu borom: laa tad'uni illa bi abdu ha fa innahu asrafu asma'i, ni ko bul ma waaye lu dul sama jaam, ndax loolu mooy li. Waaw, léegi nit ki kon fi mu doonee Abdullahi mooy fi gën a tedd ci ay turam. Moo tax Sëriñ Tuubaa jamono bu ne Abdullahi lay tudde boppam, muy wéer boppam ci Yàlla, muy maqaama. Ma wax ni bépp ngëneel buñ gis ci ay ngëneelam fii ak lépp seetu ëllëg, mi ngi doon meññatum nekk gi mu nekk Abdullah wa xadimu rasulihi, moom Sëriñ Tuubaa. Boo ko defee léegi la ca des mooy ubudiyatu googu, muy jaamu gi rek. Jaamu googu lañ war a xam kon mooy lan ak naka lañu koy defee ak nun sunu nekk Abdullahi, ndax dañuy dikk rek doon xadimu rasulihi wala dañuy nekk xadimu Abdillahi, muy nekk aji liggéeyal jaamu bi Yàlla bi muy Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni li usul yoon yow al jazaa'u min jinsi, Léegi nit ku ne nu mu liggéeyee, bu ñu demee ba di ko fay, noonu la ñu koy fayee. Sëriñ Tuubaa, ginnaaw bu mu doonee jaamu bi Yàlla, fab léppam jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu tax na Yàlla tàggatal ko jaam ñoo xam ni ginnaaw bu ñu doonee jaamu bi Yàlla, dañuy fab seen lépp ñoom itam jox ko ko. Waaye Abdullahi googu rek laa bëggoon kon ñu waxtaan ci tuuti bala ñu àgg ci Xadimu Rasul ji, te mooy ibadatullah, mooy li nga xam ni moo tax suñu borom bind bindee fii muy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Boo boobaa léegi kon li ñuy lijjanti mooy jaamu gi mooy lan ak nan la. May wax ni jaamu Yàlla, gannaaw bu nit ki seeree ni laa ilaha illallahu, saxal ni Yàlla rek Yàlla, dikk ni Muhammadun rasulullahi, Muhammad ndawam la lu mu yónni, nangu loolu, kon dafay daal tënk boppam ci ni kon du jaamooti ku dul Yàlla, waaye du ko jaamoo it nag ci wenn yoon wutul yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Kon ñun buñ bëggee xam ubuda, muy façon jaamu gi Sëriñ Tuubaa doon jaamu boromam ak nanu ca war a mën a jëriñoo, nun dañuy andi ligne bi mu rëdd teg ko. Damay wax ni ngëm dafa doon ay daraja, ndax bi ci jëkk mooy ana naadi yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Dégg nañu aji woote ji woote ni nu rek gëm leen seen borom, nu gëm ko. Léegi nag ngëm loolu mooy martaba bu njëkk bi, waaye dafa am lu ñuy wax yaqin. Yaqin nag dem ba àgg ci yaqin ci ngëm nag dafa am ay jaar-jaar yu nit di jaar doog a mën a àgg ci yaqin ci ngëmam. Moom la Abu Talib al-Makki yu lim ba mat juróom-ñeenti maqaama. Sëriñ Basiiru ci Minanul Xadim Sëriñ Tuubaa dafa wax ginnaaw dafa jaar ci lii ñu tasawuf la jaare, tasawuf mooy maqaamal ihsaan. Kon ku ko bëgg a jàngat fokk rek foofu ngay mën a jaar. Moom noonu la jàngate Sëriñ Tuubaa ci maqaamatul yaqin yooyu, wane ni bañ ca jiital mooy at tawba, tuub. Tuub nag li muy tekki mooy dellu ci sa borom. Maam jamono bu ne it nit ki def ko war di def, ndax nit ba ci boo soxlaa naan dem naa ni sax léegi jógoon nga jëm ci ak naan, kon boo jógee war ngaa delluwaat ci sa borom. Kon loolu dafa ba ci nit ki bu bëggoon a lekk dem lekki képp, bu dëppee daa war a tuubaat. Kon tawba dañ ko soxla ci jaam bi jamono bu ne. Ay xeet yu benn ba ci jëkk ci tuub nag mooy tuub ak kéefër. Nit ki jóge ci ak kéefër, tuub kéefër googee delsi ci boromam, boobu mooy martaba bi ci jëkk. Ci desaat mooy jullit bi nga xam ni day tuub gannaaw di delsiwaat. Ba ca des nag ab martaba la bu kawee ci martaba tasawuf, te mooy tuub dara toq ci sa xel lu dul Yàlla. Mu mel ni martaba boobu ku mel ni Serigne Touba la du nekk, muy lenn di toq ci sa xel. Te loolu sax dañu koy waxee noonu, waaye moom li nu xam ci moom mooy dara mësta toq ci xelam lu dul sunu borom. Waaye tuub googu moom lay jëkke saxal ko ci ay xasidaam fa mu toll. Suma lahu atuubu bil inaaba, ba wax ni xataa lahu atuubu. Day tuub ba tuub googu muy tuub sax day wax ni day yolba di ko tuubaat. Léegi at tawba, tuub, loolu it mu doon loo xam ni dañu koy jàngale ci ni Serigne Touba foofu la jaaree ak jaamu Yàllaam, waaye ñi jublu ci it ne jaam bu ne na nga jël kon, surtout taalibe Serigne Touba na jël baatu tuub boobu jëkke ko. Ku ne boobu masaan wax ñaari baat ñett day daal di jooy ni man de maa ngi tuubal sama borom.
Daan ko digle yi lu bari, bëgg murid yi di tuub di dellu ci seen borom. Loolu mbooleem doomi Sëriñ Tuubaa yi daanaka loolu li ñuy jëkk a fàttali murid yi muy tuub. Kon tuub googu ba tey am njàng la war a doon ci nun, ñu xam ni première étape bu nga nekk Abdullahi, ginnaaw boo seede ni Yàlla rek ay buur, Muhammad ab yonentam la, mooy da ngay tuub fas yéene sa lépp loo xam ni mi ngi doon toq ci sa xel lu dul Yàlla nga génnee ko ci sa xel Yàlla. Waaye nag dañuy wax ni tuub nag nit ki saa bu dellusee ci Yàlla dellusi gu wér, te suñu borom yonent bi sax wax ni jaam bi bu tuubee dellusi ci Yàlla dafa neex Yàlla neexit woo xam ne da koy misaal ci ni mi ngi mel ni nit ku waroon ak gileemam dem ba ca àll ba, mu tegoon ci bagaasam yépp ni gay far gileem gi rëcc dem. Mu yeewu xool ndijoor gisul dara, mu xool càmmoñ gisul dara, mu xool penku gisul dara, mu xool sow gisul dara. Mu jaaxle lool te ci diggu màndiŋ la nekk moo xam ni amul fenn fa mu too ak xettali ko. Nee na kooki njàqare loolu bi mu ci nekkee amul lu may gis gileem gi mu ni jëwu ci kanamam, mu am mbégte ba ne Yàlla giñ naa ni maay sa boroom, yow moomu yaay sama jaam. Nee na dafa juum ngir mbégte mu ëpp. Nee na mbégte mi kooki di bég ci gileem googu, Yàlla moo gën a bég ci tuub gu ab jaamam tuub ci jëmm jooju. Kon tuub lu mat di bàyyi xel la, di ko xam, di ko nattale, di dox jëm ci. Waaye nag dañoo wax ne nit ki saa bu tuubee na tuub bu sell te caaxaanut, suñ borom it li mu wax mooy ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo jort rek ni dañuy wax ni gëm nañu, ñu bàyyi leen te kenn du leen nattu ba xam wax jooju ñu wax dëgg la ci ñoom wala déet. Wala xad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaasibin. Daal ni nattu woon naa ña leen jiitu woon ba danaa xàmmee ñi wax dëgg, danaa xàmmee it ñi wax la ci gannaaw dëgg. Loolu moo waral saa bu nit ki tuubee ni tuub na fas yéene dellu ci Yàlla te caaxaanut, Yàlla dina ko nattu. Nattu boobu lu fi suñu borom soxla, lan moo fi ubudiyya, lan moo fi ak jaamu Yàlla foofu ci bu suñu borom fa bi ab nattum teg la ko, mooy muñ. Kon nit ki jamono bu ne am na lu suñu borom soxla ci moom, am na lu suñu borom soxla ci moom, mooy dellu si ci moom soxla na ko ci yow. Bi nga dellusee dana la nattu ba xam ndax li ngay woote dëgg la wala dëgg. Nattu boobu bu la ko tegee la ñu fay tudde ak jaamu Yàlla foofu mooy muñ. Moo tax lu mat di bàyyi xel la ci ni jaamu Yàlla nit ki fu mu taxaw fu ne am na xeetu jaamu Yàlla buñ fa soxla ci moom. Waaw, muy lu metti bu ñëwee jaamu Yàlla ga ñu fa soxla sa diggante sa borom mooy muñ ko. Muñ nag mooy téye sa bakkan ba doo wax lu dul noonu, doo ko def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàngale muñ, di wax niñ koy defee, ndax jóge na ci ab xare ñëw, mbooloo mi di ko gàttandu di ko laaj: yaa rasulallah, ayna fulaan? Yow yonente bi, ana diw? Mu ni la: wama huwa minka? Diw moom lu mu doon ci yow? Nga ne ko sama nangam lu mun la sooy boo muñ te dellu ci Yàlla ndax boroomam jël na ko. Nga daat ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye bu mu àgg ci ak jigéen, ayna fulaan yaa rasulallah, ana diw? Mu ne ko lu mu doon ci yow? Mu ne ko sama borom kër la. Mu ne ko muñal te dellu ci Yàlla rek. Mu yooxu ni alkuna tuskate na. Ba mu yooxoo ba sonn xallaa ñu lu mu def ko. Ginnaaw bi yonente bi fekk ko fa mu nekk, mu ne ko waaye jële te ngaa ragal Yàlla te muñ. Mu ne ko sori ma ndax li ma dal dellu la ba tax nga di ma wax lii. Ginnaaw bi nit ñi ne ko xanaa ngaa dof, yonente bi ngay waxal ni. Mu jóge fa ñëw ni ko ah, maa ngi jéglu, damaa xamutoon yow la. Yonente bi ni ko nag muñ, as-sabru nag inda sadmatil ula. Muñ moom fañ ko gën a soxlaa mooy ci première tëll, ci tëll jëkk ji daal, foofu muy méttee, foofu lañ soxlaa nga téye sa bopp ba doo ci wax lu dul noona, doo ko ci def. Kon foofu jàngale na fi muñ. Mu doon loo xam ni ñun ci sëriñ bi nga xamante ni mooy ñun école bi ñuy jànge diine, Mu jàngale ko ci ay fànn yu bare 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 bare. Sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minal Baax ci martaba boobu, martaba muñ gi sëriñ bi mën a muñ, di wax ni dafa doonoon ku amee ab sedd. Mu ne sëriñ bi danay jàpp ma tiim ko, moom dafa wax ne daf ko tiim muy jàpp, muy raxas loxo bi muy nàcc ngir sedd. Nee na waaye li muy wax loxo bi mooy nga nàcc ak nga bañ a nàcc laa ci yemale, lii ma sama borom digal danaa ko def, lii ma sama borom digal faaw ma def ko. Nettali ci ak muñam jamono biñ ko yóbboo ci géej gi, te fekk ne daanaka jëkk muy dugg ci biir géej gi, sëriñ Abdul Ahad ni mënu ko nettalee junj na tartar yi nga xamante ne su borom teg na ko, ndax dafa wax ni da doon nettali boobu màggal gu mag gu jub si woon la. Sëriñ Abdul Ahad di wax lii solos màggal gi, daal di wax ni jàkka ji sëñ Mbàkke Madina di defar ci Darou Khoudoss fi la sëriñ bi nekkoon di fi dugg xalwatu wala di fi def li'tikaaf. Li'tikaaf mooy fukki fan yi nga xam ne dafa mujj ci weeru koor ñu di ko taqoo ak jàkka ji di jaamu Yàlla. Nee na foofu la nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko fa feeñoo ànd ak saxaaba yi daf koo laaj lu mu bëgg, mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg bokk, muy ahlu badar. Nee na foofu yonente bi xamal ko ne ko ñii de li ci daan boole nit weesu na, ngir tuur deret moo ci daan boole nit, te tuur deret weesu na, te li la ci mën a boolewaat de ab nattu lay doon boo xam ni dafay tar lool, te it baraana ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, waaye bu ñu ko tegee natt boobu dana dem ba ci biir du mën a jàll, te bu mënta jàll dana fa doxee yàqule bu faaw, te yow da ngay sama waay bopp yoo xam ne bëgg lu ma la lool. 3 weer moo la tee doon xutbu samaan, te ngaa ñëw ñu tëbal la 3 weer yooyu bis te nga doon xutbu samaan bis ni ki tey nga yem ci martaba boobu. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko loolu rëy na lool, waaye nag sama gis-gis weesu na foofu nag, bëgg na lu ëpp loolu daal. Li ma bëgg daal mooy lii ma la wax nii mbokk mooy bokk ci mbooloo mii. Nee na yonent bi ni ko lii ma la wax de moo ci am. Nee na sëriñ bi ne ko li ma xamul daal mooy lu sama ruu attan ak lu mu attanut, waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko. Foofu nag bi suñu borom warloo garanté ruu gi jom jee fi des. Nee na foofee lañ tàmbalee natt yi, waaye daf ko wax ne ko da ngay daal di génn dëkk bi kon, ndax dëkk bi aar nga ko kaaraange joo xam ne lu la naqari mënu la fa fekk, te lii nga bëgg ci ay naqar ak i coono ak i tiis rek ci lay jaar. Loolu moo waral mu génn dëkk bi. Ni mu ko gàttalee ci natt dafa wax ni ba mu jógee Touba ñu yóbbu ko dem ci géej gi, am na juróom-ñaari at ak nangam yoo xam ni bés bu set danañu ko teg ci ab nattu loo xam ni dana ko fàtteloo nattub démb ba ngir metti ba juróom-ñaari at yi mat ba teg jëm juróom-ñett mu doog a dellusiwaat. Kon léegi bu dee ak muñ moom, buñ indee jëmmi Sëriñ Touba teg rek ak muñ lay teg, jëmmi Sëriñ Touba rek muñ koy taxaw lay teg, waaw, muy martaba boobu noonu la ko dunde. Ci biir loolu, ci détail yañ ci détail ci biir géej gi ci nattu yooyu, dañuy wax ne dugal nañ ko ci béréb boo xam ne ñooña daanaka dañuy naan am ñoll di tux yu bon yëpp ñu koy def. Waaye sëriñ bi li mu waxal boppam mooy damaa xam ni jëmm june yaa ngi ànd ak ñaari malaayka, te li ma naqari naqari na malaayka yooyu, li may metti mi ngi leen di metti, te ñi ngi koy muñ, kon waruñ ma ko dàq muñ. Moo tax mu di ko muñ ba mu mel ni loolu ñuy def sax méttiwul ci moom. Kon moom martaba muñ ci ab murit muy bàyyi xel Serigne Touba, di jàngat Serigne Touba, di xool muñuk Serigne Touba, di xool jaar-jaari Serigne Touba, dana woyofal lu bare bare. Te jamono bi ñu toll nii nit ñi jàmbatuñ ay natt yu ñu leen di teg ci yaram, waaye la ñuy jàmbat kay mooy mbay mi dañoo bay mu gàntu, wala dañoo ñaan visa ñu gàntu leen, wala dañuy ñëw France mbaa ñu dem Italie mbaa ñu dem ba Espagne far tàggatéem bi fa yëfi doxatut. Yooyu dañuy jàmbat, waaye kenn jàmbatul coono bi yaram. Te sax ñàkk a dox googu sax ba tey waxin la, waaye ña ngay lekk, ña ngay naan, ña ngay nelaw, lu ci ëpp sax ña ngay fay ay courant, lu ci ëpp sax seen jafe-jafe yi ñuy jàmbat nii ba tax mënuñ ko muñ mooy dañoo tàmbali ab tabax mën na ko ta àgg, waaye yu bare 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 weesu nañ ko. Kon di bàyyi xel jëmmi sëriñ bi fi mu jaaroon ak ni mu daan jaamoo Yàlla, ngay bàyyi xel yooyu yi, muñ muñ di muñ di muñ di muñ di muñ, loolu lu am solo la, ñu di ko jàng, ñu di ko jàng te di ko nafar fañ toll.
Maa ngi fàttaliku damaa jógee xel koom ñëw ci sëriñ bi, sëriñ Saliou, mu di ma laaj nawet bi noonu def. Ma ne ko nawet bi de njëlbeen gi de tàmbali woon naa rafet loolu, waaye li ñuy wax mbenaat daal moo ci dugg si, ci dugub ci mbenaat. Mu ni ma waaye nag li ci suñ borom dogal rek ci am solo. Am na noo ko waxee, li ci suñ borom dogal rek ci am solo. Daal ni ma tey sax sant ci war nag, ndax mel na ni nattu boobu mooy bi gën a woyof ci nattu yi suñ borom wax ne dana ko tege, ndax suñ borom dafa wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi was samarat. Mu ne dafa mel ni nattu manqué teg ay meññet nga bay nanguwut, moom la suñu borom mujjee tuddi ci nattu yi, kon moo ci gën a woyof. Bi mu ko seetee ba teg na ko rek, kon muñ, kon waxuma sax muñ, waaye dañu war a sant. Waaw, mu ni kon sant rek ci war sax. Kon loolu lépp am njàngale la moo xam ni ñoom njàngale mi sëriñ bi daan jàngale, ñoom mokkal nañ ko ba noppi di ko wone ci daanaka seconde bu ne rek ñu ngi koy jàngale, waaye du ci ëpp nit ñi ñoo dul am ak dégg muy muñ. Marta boobu li ci Sëriñ Tuubaa dund, maanaam mënoon nañ koy jàngat ren ba déwén, muy marta boobu muñ rek, te duñ ko mën a jeexal.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.